Waa Kër Bougane dañoo def fan yi sortie, observer régime gi boobaak léegi, mais dafa am loo xamante ni yàggul dara, Ousmane Sonko ci fii ci Sénégal mu annoncé 13 millions d'emplois. Ñi le jàpp nañ nag vraiment ay gént la, ndax lu mën a nekk la, 13 millions d'emplois fii ak 2050? Ndax débat la, ndax emploi tamit lu mat a bàyyi xel la ci réew. Homme politique yi mel ni yéen tamit, souvent tamit des fois dañuy soxla seen xalaat ci wàllu ndaw yi, ci seen xëy. Ndem PM annoncé na loolu tey, ndax lu war a mën a nekk la fii ak 2050? Ñu tëjee ko jotaay waxtaan bi.
Xam nga PM bu waxee rek.
Waaw.
Da nga gis maanaam.
13 millions d'emplois.
Da nga gis bëy yi di mbeem, bëy yi.
Ok.
Bëy yi mooy ñooñu nga xam ñooy mbeem rek, te li ñuy mbeem xamuñ si dara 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 dara, parce que seen kilifa moo leen yebal. PM dafa wax fii ba 2050 la wax. Xam nga 2050 ñu indi wuñ ko.
Waaw.
At mu jot 500 000 emplois, boo ko defee ba 2050, ñaata la lay jox? Te moonte pourtant ñoom bi fi Macky Sall nekkee ne dana créer 500 000 emplois, pourtant ñoom weddi wuñ ko woon. Lan moo tax nga gëmoon Macky Sall di weddi PM?
Non, 2 ans yi jàll ba fi ñu toll nii.
Non, dégg la de. Maanaam Dama ne même bu ndee ba même bu ndee ba 2029.
defu leen ko. Ndax à partir de Di ngeen ko mën a def, sëriñ?
Bu ndee ba 2029.
Waaw.
Jëm 2050.
Waaw.
At mu jot ñu créer 500 000 emplois doon ko, parce que fi mu toll nii projet yi war a génn nii bu génnee.
Waaw.
Waxuma la maanaam 13 millions bi, mën nañu am sax 15 millions.
51 projets sur 13 000 milliards annoncés.
13 000 milliards annoncés pour le moment. Bokkul ak li nga xam moo war a ñëwaat jëm si mbirum pétrole bi ak gaz bi. Ak li nga xamante moo war a ñëwaat ci, mais yow da nga jàpp ne 13 milliards yi rek amul yeneen bëri yoo xam ne dañoo ñëw, parce que ñii ñi ñëwoon rek, ñi ñëwoon kese ci li nga xam mooy from bi, ñaata milliards la ñu Turquie war a accompagner, Chine ñoonu, Aram Amara Iran noonu. Port ba fii nga xamante ni mooy port bu bees bi Sendou bu pare.
Port de Ndayane.
Port Ndayane. Mais ñaata milliards la fa mën a génn ci ay emploi yoo xamante ne ñoom ñoo far liggéey? Autoroute bii jëm maanaam Saint-Louis, ñaata emploi la fa mën a créer? Autoroute bi war dem ba Kaolack continuer dem, ñaata la fa mën a créer? C'est-à-dire autoroute ndox bi nga xam moom la war a defar, ñaata lañ fa mën a créer? Ministre Déthié Fall bi nga xamante ne bi ñu ko falee ba tey, gis nga ku ne xam ne taxawaayam ak liggéeyam mi ngi ci àll bi. Mais loolu ñaata la mën a parce que maanaam Waaw, chemin de fer bi dafa dem ba Tamba.
Ba nañ ci chemin de fer bi.
Lan la xam lu may Sëriñ bi, jamono di nga fi dikkaat, di nga fi toogaat.
Kon loolu moo lay wan ni la. Déedéet, dama ni man dama lay wax rek, dama ni dama lay wax rek, dama lay wax rek.
Kenn musula mais jamono
Ma ni moom mi ko annoncé, c'est sûr que ne wér na ma ni.
Waaw.
Bu fekkente ne projet yi ñu wax nii attendre nan ko, mën nañu am loolu.
Ok.
Man maa la wax loolu. Parce que état.
Allez-y, allez-y.
Waaw.
Hypothèse de teg.
Voilà.
En fait lu tax ma laaj ko mooy.
Parce que ñële ne ñële moom gëmuñu ko.
Waaw.
Jàpp nañ ne vraiment
ñoom mus ñoo gëm lu Sonko wax, ñoom Yàlla moo dogal.
Mais même Thierno Bocoum léegi def na poste nee na lan moo tax ñuy jubilé si dette bi ñu jël ci affaire diaspora bond bi, alors que loolu bor la.
Mais moo xam tam muy ciblé, xam nga maanaam ko jooy yaa xam ne ngay jooy.
Doyen Abbas.
Nommé nañ Déthié Fall, nommé nañ Déthié Fall, nommé Abdourahmane Diouf, te ñoom ñaar ñoo bokkoon parti.
Honorable.
Loolu xëy na peut-être mën na ko jooy.
Honorable, chemin de fer bi.
Waaw.
Man de mas naa dégg ci PM bi muy campagne, parce que maa ko couvrir ba mu jeex.
Waaw.
Ci discours am yi mu doon déglu yëpp dama ko doon déglu, ci ay argumentation am dafa daan wax ne chemin de fer bi mën na apporter lu bëri, ndax fu mu jaar war a am gaar, dëkk boobu mun na fa créer koom-koom. Loolu tamit ñu ngi ko ciy xaar.
Mais loolu tamit da ngay tëb, da nga yaakaar ne mën na ko def si 2 at wala 5 at.
Waaw, non, man waxuma at.
Voilà.
Waxuma at quoi, mais dama ne xam nga ñun dañ leen di C'est-à-dire
C'est un programme la ñun. maanaam loolu programme ak projet yu taxaw la.
Xam nga taxawaay ba lañ taxawee.
Waaw.
Mooy ñun ñoo demoon taataan déglu.
Waaw.
Bi ñuy campagne waxoon nañ nangam ak nangam, xanaa am nañ sañ-sañu wax.
Xam nga léegi li ma Li mu waxoon bokk na si.
lii kilifa gi waxoon na ko, fan la ci tollu. Ok.
Tey jii may wax ak yow, samedi bii di ñëw war nañu inaugurer train bi nga xamante ne mooy daw diggante Touba ak Mbacké ak Ngaabu.
Ah waaw, gis nga kon kay sama question bi baax na ci.
Loolu bu fekkente tey def nañ ko, lan la mën a dolliwaat ab koom-koom? Élèves yi nga xam ñoo jóge Touba di jàngi Mbacké, suba du noppalu, parents du noppalu. Loolu premier ministre moo koy defar, moo koy inauguré. Loolu ndamul Touba la, ndamul état la, te mosuñu ko am. Loolu jàpp naa si loolu ah.
Yaa Moussa, le principe, l'État du employeur. État du employeur. État day créer toutes les conditions de l'employabilité. État lu mu mën a jël, c'est des recrutements ponctuels ci administration, ci service yi nga xam ne état mi ngi koy def. Mais dans le climat des affaires, il faut que ñu am des champions. Mais planification, c'est d'ici 25 ans la wax.
D'ici 25 ans.
Waxul luy doon tey de, waxul luy doon tey. Il a planifié l'horizon 2050.
50.
Fan la ñu war a mën a toll, évaluer na ko. Man su ma doon posé wu des questions, dama naan: est-ce que niche yaa ngi fi?
Maanaam yoon yu ñu mën a jaar pour ñu am ko mi ngi ci réew mi. Suñu agriculture, utiliser guñu sax 20 % des surfaces arables, utiliser guñu ko. Suñu agriculture ba léegi c'est à la traîne, parce que outils yi ak jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñuy utiliser à grande échelle dans les grands pays ñëwagul Sénégal. L'industrialisation de l'agriculture atteindre guñu ko. Kon foofu am na niche d'emploi. Nga jël élevage, tey jii Sénégal li mu soxla ci ndawal yépp, est-ce que atteindre na ko?
Dafa jéggaandeer.
Lu waral yàpp di jar tey jii fii biir Dakar 1000 jëm kaw? Parce que lan la? Chaîne de valeur bi la ñu mën a te organiser ba que ki nga xam ne dafay yar Casamance, yar Daara Jol de Daara et cetera, ndawal mi di mën a am ay interaction, di ravitailler effectivement ñi nga xam ne ñoo ko soxla. Loolu yëpp, secteur transport mi ngi ci, parce que kiy jëlee fii di yóbbu fële, transport lay def, dina am des niches d'emploi. Secteur bii nga xam ne mooy élevage dina ci dund, et cetera. Mieux, le transport, nga yaakaar suñu taxi yi fi lekk 5 at war nañoo continuer di daw Dakar?
Vraiment.
Taxi yoo xam ne da nga ciy yéeg toog, amul climatisation. Taxi yoo xam ne da nga ciy yéeg toog, amul ngay gis suuf si.
Sa yére day bënn.
Est-ce que c'est pas un secteur bu ñu war a moderniser?
Wala car rapide. Car rapide yi sax.
Bindalaat ko une nouvelle lettre de noblesse, organiser le secteur du transport pour que transporteur bi gën cee gis boppam. Pourquoi mënuñu leen def des emplois, ñu créer ay structures yu mag yoo xam ni transporteur bi day xëy, ñu ne ko dawal 8 heures, mu daw 8 heures, gaaree fa otoom, dem ñibbi këram, noppalu ko 8 heures, beneen 8 heures bi mu nekk ay espace de loisir am. Moo am dans toutes les grandes capitales du monde.
Et puis Abbas, doguma la, ñu ne yàq au Sénégal ngay gis ñëpp 8 heures la ñuy xëy, wàcc 16 heures. Kenn du liggéeyati.
La planification, organisation du travail pour te rejoindre. Donc yaa Moussa, sans compter maintenant li sëñ bi wax, le transport de masse, li mu mën a jël ci personnel.
Emploi.
Imaginez le contrôleur daf fay taxaw, agent de sécurité daf fay taxaw, ñiy nettoyer, et cetera. Mais loolu dafa jéggi dayo. Nga teg si maintenant l'industrie cinématographique, les industries culturelles. Maquilleuse bi daf ciy dugg. Kiy nettoyer daf ciy dugg, kiy habillé daf ciy dugg, tailleur bi, kiy def électricité daf ciy dugg. Mais industrie boobu rek, c'est presque 10 millions d'emplois te du jeex, les films, les téléfilms, et cetera.
Mën naa nekk.
Donc pour man, il faut y croire. Xam nga, Sénégal buy autorité lancer idée, mooy le sëñ ba waxoon, moom laa koy rejoindre. Dañuy créer ay camp, ay groupe di tontu lu mu def baaxul.
Ngir bañ nit ko.
Ngir bañ nit ki.
Te loolu du yoon.
Te le projet bii ñuy lancé, j'y crois fermement que dafa war a réussir, parce que ça fera partie de lii ñoŋal xar kanamu Sénégal. Bis bu ñu tegee loo xamante ni man gëw ma ko, fii laay taxaw ne leen gëw ma ko. Waaye nag lii ma jàpp ni que ni mooy formation professionnelle moo war a approprier wu ce dossier. Jàppale ndaw ñi ci lanu bëgg.
Former leen.
Wax naa ko fii ministre bi bi mu fi ñëwee toog. Ma ne ko yow rek yaa mën a créer les conditions de l'emploi au Sénégal. Keneen mënu ko. Ministère de l'emploi ak yooyu yëpp mënuñu ko. Na former, libérer xale yi. Xale yooyu am ay initiative, créer seen bopp ay valeur ajoutée, ñu professionnaliser wu, encadrer leen, financer leen, ñu demal seen bopp.
Demal seen bopp.
Le potentiel est au Sénégal. Ndox mi bëri na fi, waaye jëriñul agriculture. Nañu créer les conditions, mooy le premier ministre waxoon keroog, les autoroutes de l'eau. Autoroute de l'eau yooyu mooy lu gaañi irrigué, nan ko bay mu delluwaat ci askan bi.